Dafay doon 2 fan laata weeru avril, di sax bés bi nga xam ne mandat wu njiit réew mi ci lay jeexee. Président Macky Sall sax fa la jaaxee ni ki démb daal di tabb premier ministre bu bees di Sidiki Kaba, wutu fa kii di Amadou Ba. Projet loi d'amnistie di loi buy daal di bale ca Assemblée nationale, ni ki démb ko daal di wote. 90 député ak 9 ak ñeent ñoom ñoo ko daal di wote, 48 nag daal di ànd wala bañ a ànd ak moom. Loi bi nag daal li ko tax a jóg mooy daal di faase jéey yi nga xam ne am na fi diggante février 2021 ak février 2024, ndax ay manifeste ci wàllu politique. Taxi bi nag wala sax buñ ko daal di loi boobu nag daal di bëri coow lool, waaye terewul foofu lañ mën a jaar ngir daal di bàyyi ñu bëri ci ay prisonniers, rawatina nag kii di candidat bii di Bassirou Diomaye Faye. Ñàkkub dund wala sax lu ñu war a dundee lu bëri dafa daal di manqué ci jamono ji ci marché bi. UNACOIS Yessal nag di yëglu, te xam nañ ni ay fan moom moo des ci weeru koor gi. Ñu ngi woon dem ci conférence de presse ñaar pàcc xibaar tàggat ak yéene kay technique Abdou Thiam. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu RFM. Premier tour présidentiel bi ñu xaar nag mën na am 24 fan ci weer wi ñu ne, maanaam weeru mars wi ñu ne, di nag bés bi nga xam ne njiit réew mi ko daal di jàpp. Conseil constitutionnel nag moom dafa jàppoon 31 fan ci weer wi ñu ne, waaye nag ci xibaar yu mujj ñu am, conseil ba daal dina méngoog 24 fan comme ni ko président daal di waxee. Juróom-ñaari sax na dañoo daal jàpp ne 2 fan ci weeru juin moom di bés bu ñu jàppoon ngir élection yi nag ci dialogue national bi daal, moom daal dafa jàpp ne loolee méngoowul ak caxti réew mi. Waaye tamit président Macky Sall waratul toog ci bopp réew mi lu weesu 2 fan ci weeru avril. Leexali ak Amadou Sabax Ba.
Conseil constitutionnel daanaka xotti na la ñu tënkoon ca dialogue national ba yépp, gannaaw ba njiitu réew mi Macky Sall saisiroon ko. Haute juridiction bi tontu leen ci aw décision, nee na jàppaw date élection présidentielle mënul weesu ab mandat bu président de la République bi nga xam ne fi mu toll nii mooy yor réew mi, te loolee bu ñu ko defee àndul ak li constitution bi wax. Ci gàttal, njiitu réew mi Macky Sall mënul toog ci bopp réew mi gannaaw 2 fan ci weerum avril. Ci lu soxal bëgg-bëgg candidat yi di woowee seen bopp spolié, Conseil constitutionnel addu ci article 2, nee na 29 candidat yi nga xam ne ñoom lañu reteniroon ci décision numéro 4 2024, 20 fan weerum février 2024, ñoom kott ñoo mën a bokk ci élection yi. Ñoom sage yi di wax ne juboo ga ñu gis ca dialogue wa, loolee dafa am lu ko jiitu, maanaam ab décision boo xam ne moom la ñu jëloon arrêté liste candidat yi, te kenn mënu cee indi coppite, ni ko article 29 alinéa 2 ak 34 alinéa premier bu constitution waxee. Ci lu soxal nag requête en carence bi nga xam ne 16 candidat yi ñu validé ñoom ñoo ko dugaloon, Conseil constitutionnel tontu leen, proposé aw date, maanaam 34 ci weeru mars ngir ñu amal élection présidentielle bi.
Ko ci ne ak noo ko gisee ci bés bu ñu war a amal li nga xam moom mooy premier tour élection présidentielle, maanaam 24 fan ci weeru mars bi ñu ne. Loolu nag victoire la ngir ñi di waa FC 25 ak daal képp daal koo xam ne yaa ngi doon taxaw ngir xeex ñu amal élection yi laata 2 fan ci weeru avril. Di ay kàddu Cheikh Tidiane Dieye, bokk ci 10 candidat ak juróom-ñeent ya, ñu déglu ko.
Ñaar lañu yu seqoon mbir mi, muy président de la République ak Conseil constitutionnel. Président nag waroon jàpp date depuis bi Conseil constitutionnel génnee décision du 15 février, ni ko na jàpp datu élection yi ci ni mu gën a gaawee, te date boobu bu mu génn mandat bi nga xam ne le 2 avril lay jeex. Bi ko conseil waxee te ni ko na ko jàpp ci ni mu gën a gaawee, mu toog lu ëpp 10 fan ak nangam defu ko. Ci la ñu jàpp ñun en tant que candidat ni fasul yéenee jàpp date, wala bu ko doon bëgg a jàpp itam xëy na dina ko yóbbu foo xam ne dootuñu matal temps wu campagne, wala dina am lu muy sooxeel ci lii nga xam ne mooy loi électorale bi ak lii droit wu candidat yi, mooy ñu mën a battre campagne ci no bis yi nga xam ne noonu lañ ko dogalee. Taxoon ñun ñu jóg ànd ñun ñëpp ci 10 candidat ak juróom benn ci 19 dem seeti Conseil constitutionnel, ni leen kat président de la République bi yoon may mu tànn date bi dafa mel ni bëggul a jëf, xëy na nag politique am na lu tax mu bëgg koo doxale noonu. Ñu wax Conseil constitutionnel ni ko na constaté carence, maanaam na jàpp ni kii waroon jël dogal bi bañ na koo jël, ak lu tax mu bañ koo jël moo ko xam, waaye bañ na koo jël. Ñu laaj Conseil constitutionnel ni bu jàppee loolu ba noppi constaté ko, moom na jëf, ndax yoon may na ko mu jëf, mu daal di dogal. Ndax li tax mu mën ko, moom moo ko waxal boppam ci décision bi mu jëloon le 15 février, considérant 19 ba moom Conseil constitutionnel dafa ni bu réew mi nekkee ci ay jafe-jafe, institution yi ami crise, réew mi am ci ay risques, ay tension wala lu mu mën a doon mu mën a menacer la paix sociale ak yooyu, moom constitution bu Sénégal may na ko mu jëm le pouvoir régulateur, maanaam mu am dogal boo xam ne mën naa jëf. Loolu nag lañ ko ne na ko ci sukkandiku moom mu jàppal ñu datu élection. Yaakaar naa nag tey loolu la def.
Coalition Déthié Fall 2024 nag di amal point de presse tey jiile ci alxamis bi. Ñu nag war a waxtaanee xibaar yi ñeel politique ci mim réew, tamit présidentielle bi. 11 waxtu lay doon foofa ca siège bu PRP nekk fii ci VDN bi. 24 ci weer wi ñu ne di nag bés bi nga xam ne moom la njiitu réew mi jàpp ngir ñu amal boobu élection, di nag bés bi nga xam ne wala date bi nga xam ne gàtt na lool. Di ay kàddu kii di Abba Mbaye bu Taxawu Sénégal. Abbas Fall bu Pastef moom, wala bu parti ba woon di Pastef daal, dafa lal jàpp ne loolee dafa dal di sañ fàññee code électoral, waaye nag jàpp na ne daal nouvelle bu baax la. Leexal yi ak Boubacar Dieng.
Ñu amal élection balaa 2 avril di jot, li nekkoon bëgg-bëgg ku jëg politique gi, ñenn ci askan wi, société civile, ba sax ñi nga xam ne ñoo di waa église bi. Waaye nag ba supp 24 ci weeru mars bi nga xam ni président de la République moom la jàpp, Aba Mbaye gis ni dafa jàmp lool. Moom député la, bokk ci Taxawu Sénégal, di ñooñu Khalifa Ababacar Sall, nekk itam ab candidat.
Parce que dañoo yaakaaroon ne réew mi élection yi nekk élection yi am solo, ku nekk waroon mën tànn kan mooy sa candidat, ku nekk mënoon xool campagne bi, nga xool proposition yi nga ànd, parce que pour la première fois président bi toog du bokk. Kon dañoo waroon am campagne bu yaatu bu neex, mais malheureusement campagne bi dina gàtt, dina jaxasoo, kenn xamul la président def, est-ce que dana génn ñi nekk kaso bi, yan décision la jël. Donc tout ça dafa nekk ay points d'interrogation ne si campagne bi lay impacté.
Ñi nga xam ni nag ñoo di farandoy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jàpp ni lu ni mel xibaar bu neex la, waaye nag di sampay laaj. Abbas Fall, député coalition Yewwi Askan Wi.
Le 24 la, ça veut dire que suba suba sax boo saaganul campagne bi commencé. Je pense que mosuñu organiser élection dans ces conditions là. Loi électorale bi am na lu mu wax, lan la ci candidat yi xalaat, ainsi de suite. Peut-être mënu ma ko wax, mais incha Allah la coalition Diomaye Président va se réunir, wax ban décision lay jël par rapport à ça, ban appréciation lay def par rapport à cela.
Yeneen laaj yu samp te leeragul moo di nan la ñuy def li nga xam ni moo di article 31 bu constitution bi wax ni nag élection yi war nañ ko amal bu baree ba bari 45 fan balaa mandat njiitum réew mi di jeex, wala lu ko yées 30 fan balaa bés boobule. Leneen itam loo xam ne leeragul mooy ni ñuy def article LO 129 bu code électoral bi wax ni nag campagne électorale bi war nañ ko ubbi 21 fan balaa bésug woote gi.
Tas nañu gouvernement bi ni ki démb ci alarba bi gannaaw conseil des ministres. Maître Sidiki Kaba nag sax léegi moom mooy premier ministre, wutu fa kii di Amadou Ba nekkoon bopp primature. Ñu ne xaar beneen gouvernement tey ci alxames bi. Ñu woy ci xibaar yi. Ci ab communiqué nag, kii di Amadou Ba mu ngi rafetlu wala tas di jaajëfal kii di président Macky Sall ci ni nga xam ne daal di ko na ko wóolu ba mu toggee ci bopp réew mi ba tey, ndax jot na koo jox ay poste yu kawe kawe ngir mu ànd ak moom liggéey ba suqali mim réew, waaye tamit fexe ba doomu Sénégal yi ku ci ne daal ànd ak jàmm ak salaam. Moom mi nag nekkoon fa ca primature nag di xam ne daal léegi dafay gën a bàyyi xel, gën a jox boppam lii di campagne bi daal ngir ñu fexe ba ñu am ndam, moom ak ñi mu ci àndal. Dagg nañu wote loi d'amnistie, di loi bu bi faase li nga xam ne moom mooy ay jéye diggante 2021 ak 2024, jaare ko ci ay manifeste yoo amoon ci wàllu politique, maanaam ñu baal ña ko defoon. Député bii di Adji Mergane Kanouté ne taxawaay boobee Macky Sall am dafay gën a rek taxaw ba doomu sénégalais yi juboo, ànd doon benn. Adji Mergane Kanouté ak Boubacar Dieng.
Loi bi tey ñu indi fii tey ci Assemblée nationale muy amnistie du gulet. Ñu ngi fàttaliku ne en 1988 am na amnistie boo xam ne dafa jëmoon ci rebelle yi nga xam ne tey dafa amoon ay bakkan yu bëri ñu faatu, taawu Abdou Diouf la woon. Kon loi buy baale laate dafa yàgg ci réew mi. Amnistie dafa nekk un pardon légal, ndax day jaar Assemblée nationale ñu voté ko, muy baal boo xam ne dafa jógee ci président de la République. Exécutif moo indi projet de loi bi, ñu càmbar ko, gis ne kat réew mi fu mu toll dañu war a nekkaat benn, daal di liggéey am Sénégal bi nga xam ne benn bopp la mës a nekk. Damay faral di wax nañu am nañu pétrole, am nañu gaz, mais li gën a am solo si réew mi mooy jàmm, ndax jàmm mooy indi stabilité réew. Te tey ji loi bi fi président Macky Sall an indi muy loi bu salutaire, buy tax tey xale yoo xam ne dañu nekkoon ci kaso yi février 2021 ba tey ñu mën a ñibbi seen kër yi. Am tamit acteur politique yoo xam ne tamit dañu nekkoon ci kaso yi ñu mën a dellu seen kër yi. Kon tey loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Moo tax man mosuma am ñaari xel te ne loi bu ñëwee fii daañu ko voté, ndax li ñor président Macky Sall mooy lan? Mooy jàmm ci réew mi, mooy mu dem bàyyi Sénégal ci jàmm. Kon loolu nag kenn ku si nekk si ñun da cee war a dugal loxoom. Dañu war a ñun ñëpp jàpp ne jàmm moo tax Sénégal développé, te jàmm moo jig Sénégalais yi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Matatul ayu bés ñu daal di tàmbale weeru koor. UNACOIS Yeesal nag di xibaar ne suukar, diwlin, ceeb ak yeneen daal dina manqué lool ci marché bi, waaye terewul nag ñu ngay oo ñii di jaaykat yi bañ a yokku njëg yi nag, ndax bu ñu fa jaaree rek daal di profité ci ay occasion ngir di yokk ay njëg.
Waaye tamit ñu bàyyi di jaay ay li nga xam dafa daal di périmé. Ñu déglu kii di président bu UNACOIS Yessal di Cheikh Cissé, ñu déglu ko ak Abdourahmane Diallo.
Boo gisee ñu woote, dañ ko daan def à chaque fois que koor di jub, dañ koy def, ndax commerçant yi dañuy bañ ñu profité ci occasion bi ba yokk prix. Dañu nekk ay patriote, bu ñu jaay marchandise bu primé, bu ñu jaay fraude, bu ñu denc marchandise ngir bëgg mu ñàkk bañ di ko jaay. Te loolu sax damaa wax ne du am, ndax commerçant du denc marchandise, bu koy denc du commerçant, parce que bu ñu dendee ma ak yow bitik, ngay jaay 10, may jaay 5, damay jaay ba jeexal jëndaat di jaay te doo jaay. Moo tax loolu gëwuma ko. Xam nga bu lu mel ni amee, dañu woo directeur de commerce intérieur, mu laaj ñu statistique yi nga xam ne moo am. Yemuñu ci 46 départements yi, fu ci ne am nañ fa section, ñu laaj leen ñu andil ñu benn rapport ak 14 régions yi. Li ñu wax mooy marchandise bi nga xam ne mooy denrée de première nécessité am na lu doy, sauf ñaari varié muy suukar ak diwlin. Wax nañ ne am na pour le moment tuuti, mais suñ ko yokkul bu koor gi ñëwee dina manqué. Foofu na la ñuy woo autorité compétence yi ñu ubbi parenthèse boobu pour ñu mën a wuti marchandise boobu pour mën a combler gap bi. Loolu rek moo ci nekk, mais actuellement nii benn pénurie amul. Wante bu fekkee ne bii renforcé wuñ ko, bu demee ba ci koor gi day manqué. Moo tax ñu teel a def alerte pour que ñu bàyyi ci xel.
Ñu daal di xaatim ab déggoo diggante gouvernement ak syndicat jàngalekat yi nag ci weeru février 2022, waaye tamit ñu xoolaat ni ñu war a saytoo statut, maanaam taxawaayu enseignants yi day enseignants décisionnaire. Ba tey daal saafara mu ci, waaye nag gouvernement nag ne dina modifier décret 74 347 bi nga xam ne moom moo jël dugal leen ci lii di fonction publique. Waaye tamit ñu jàpp ne loolee bu amee dinañ ci yokk ci budget bi lu toll ci 4 milliards yu tegal 500 millions ci suñuy koppar. Syndicat yi nag ak décision jot nañoo waxtaan ngir daal indi ay saafara ci mbir mi. Koumba Tandiane Faye.
Kenn mënul évaluer protocole ñu ko signé woon, teewuñu ko, mënuñu woon.
4 milliards ak genn wàll ngir jeexal jafe-jafe jàngalekat yooyu ñu duppee décisionnaire, nga xamante ne bañ leen di jël ci fonction publique, at yi ñu am dafa tax ba léegi nii mënuñoo nekk fonctionnaire. Gannaaw accord yi ñu xaatimoon diggante gouvernement ak syndicat yi, gouvernement ne beneen projet jëm ci càmbaraat décret 74 347 dañu koy amal ngir yoon ak yemale mën a am. Amadou Camara Diène mooy coordonnateur national jàngalekat décisionnaire yi.
Décret boobu bu ñu ko jëloon dépoussiéré ko rek, dina régler trois quarts situation des décisionnaires yi nga xamante ne ñoom la ñu war a régler seen situation. Dañuy jël rek seen acte de reclassement ou reprendre ko, ñu jël année d'obtention du diplôme. Bu ñu ko defee rek, li nga xamante ne moom la ñu war a am si grade, moom la ñuy am si grade. Ku si nekkoon par exemple 2-1, da ngay dem ba deux quarts, nga xaar commission paritaire. Boo demee ba commission paritaire aussi, ñu jàllale la nga dem si grade bi nga war a am.
4 milliards ak genn wàll ngir yemale leen ak yeneen fonctionnaires yi. Syndicat bi di SELS amut lu ko doy, am na yeneen mbir yu ñu war a saafara. Hamidou Diédhiou mooy secrétaire général SELS.
Atum à la tête bi, gis nañ ni fi nag yokkuñu ko, jàngalekat yi nekk décisionnaire du ñu mën a am at yu mat cotisé pour mën a am à la tête bu normal. D'accord ñu ci décret boo xam ne moom la ñu bëgg a signé. Ba ñu seetaanee ba ñu signé boobu décret, njàkkare bu mag a mag a jàngalekat yi te mënuñu ko nangu. Jëlul en compte li syndicat yi wax, bëgguñu ko, nanguñu ko te duñ ko seetaan.
Bi ñu génnee ci réunion interministérielle li mu xaatimoon ak syndicat yi, moo xam bopp jàng meek njàngale mi, justice, collectivité territoriale wala wér-gu-yaram, ministre fonction publique Gallo Ba mu ngi xamle ne li nguur gi jot a saafara, booy seet 100 boo jël, jëli na 95.
Ma ngoo Kumba Tandiane Faye. Beneen jéeya ci ñiy faral di jël gaalu la ci di wutale biti réew, lu mu néew néew 60 doomi aadama jot nañ ci ñàkk seeni bakkan foofee ca waaxi Mauritanie. Mu sukkandiko ci ab ONG bu bawoo foofee ca réewum Espagne, ñu ci nag bëri day doomu Sénégal yi. Ana Rocha ci ay leeral.
Bu ñu sukkandikoo ci njiital ONG Caminando Fronteras, gaal gi ajuma ji weesu la jóge Mauritanie. Ci 62 nit ñi ñàkk seeni bakken, lu ci ëpp ay doomu Sénégal lañu jóge woon Kayar, Lompoul wala Ndar. Mu di jéeya boo xam ne ab soxna boo xam ne doomam bokk na ci ñi mucc ci jéeya bile te ñu hospitalisé ko foofee ca Nouakchott di dëggal, waaye nag nangut ñu enregistré baat bi. Mu di ab bilan provisoire kon jamono yi nga xam ne site bi di Info Migrant di fësal itam beneen jéeya bi am bile yoon ci waaxu Cap-Vert. Benn gaal jóge woon Mauritanie moo teer ca ilu San Vicente. Kilifa yi gis ci biir gaal gi juróomi nit ñi ci muucu, juróomi nit yi ci ñàkk seen bakken. Am na keneen ku ñàkk bakkenam moom ca l'hôpital. Rescapé yi ñoom dañoo neewoon gaal gi dafa yeboon lu ëpp 65. Comme foofe itam, boo moytul bilan bi dina gën di yokku. Lu ci ëpp nag ci ñi muucu ci jéeya bi dañoo amee woon déshydratation, waaye nag lu ci ëpp génn nañ hôpital. Ci document yi nga xam ne moom la ñu fekk ci biir gaal gi, mu ngi wone ni migrants yooyu dañoo jóge woon Sénégal, Mauritanie wala Mali.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Dañu tàmbali rek di ko souhaiter joyeux anniversaire, Cheikh.
Merci, jërëjëf.
Xam naa ne tey moom du yomb.
Waaw, gis nga, sant Yàlla.
Ñu tàmbali tàggat yaram.
Acca, dañu koy daal di door rek wàllu football, taxaw ci huitième de finale retour Ligue des champions. Ni ki démb la ñu ko doon amal, Seydou. Real Madrid ak Manchester City di équipe bi nga xamante ni njortoon nañu war nañ cee mën a jàll, jàll nañu daal di qualifié ci li nga xam ne moo di quart de finale, donte nag nañu jàlle wuti na. Real Madrid moom démb si match bu tàng ca Santiago Bernabéu ca dëkkam dafa mujj match nul diggante ak ñii di waa Leipzig, un but partout. Waaye ndam bi nga xamante ne amoon nañ ko ca match aller ba ca Allemagne di 2-0, kon bokk moo leen mujj permettre ñu daal di qualifié ci wàllu lii di quart de finale. Manchester City moom itam jot na qualifié quart de finale gannaaw ba mu amaatee ndam ca dëkkam démb diggante ak ñii di waa FC Copenhague di club bu Danemark, 3 bal ci 1. Waaye bu ñu boolee score match aller bi ak retour bi yëpp, 6-2 kon bokkal la Manchester City daal di daan équipe bi nga xamante ni moom moo di FC Copenhague. Jàppale nag Manchester City moom moo di équipe championne en titre. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee lii di Ligue Europa yi, huitième de finale retour yi danañ ko daal di amal niki tey. Ñu taxaw ci équipe bi nga xamante ni bëri na ay doomu Sénégal ya ca nekk, di Olympique bu Marseille bu Iliman Ndiaye, bu Ismaïla Sarr ak itam kii di Papa Gueye. Ñoom tey jii ci ngoon, incha Allah, seen digg ak ñii di waa Villarreal lay daal di doon. Milan AC moom dina tase ak ñii di waa Slavia Prague di équipe bu République tchèque. Benfica Lisbonne moom dina daal di kon bokk recevoir tey jii ci ngoon ñii di waa Glasgow Rangers di waa Écosse. Brighton di club Angleterre moom dana amal ab déplacement ca Italie digganteem ak AS Roma. Spartak Prague di beneen équipe bu nekk foofule ca République tchèque dina jouer ak ñii di waa Liverpool. Karabakh diggam ak Bayer Leverkusen lay daal di doon. Fàttali nag Bayer Leverkusen jamono gi ñoom ñoo féete ci bopp classement bu championnat bu Allemagne. Ñu taxaw ci jogante diggante Marseille ak Villarreal, ndax seetlu gi moo di Marseille booba ki nga xamante ni moo di Jean-Louis Gasset moo fa nekk doon entraîneur gannaaw bañ ko dàqee ci équipe nationale bu Côte d'Ivoire ci digg Coupe d'Afrique des Nations. Mu mel ni ki daal dafa soppi xar kanamu équipe bi, rawatina tamit xar kanamu kii di Iliman Ndiaye, ndax Iliman Ndiaye ca ba ko Gattuso yore woon, gisoon nañu ni daal la ñu doon xaar ne ci moom ca Marseille daanaka daal gis ñu ko. Waaye mu mel ni ki daal yëf yi dafa daal di soppeeku ci njiitalu ki nga xam ne moo di Jean-Louis Gasset. Loolu nag ki nga xamante ni moo di suñu consultant di Ibrahima Khalil Faye mu ngi ciy joxe xalaatam, ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Dafa am légende bu mag ci taax football bu doon wax: jouer football mooy mbir bi gën a simple, waaye mooy mbir bi gën a jafe. Te football daf ñuy won bés bu nekk jour soo ko tegee fa mu gën mënee, fi mu gën nekk à l'aise, mu jox la li nga soxla ci moom. Exemple, Mbappé ak ki nga xam ne mooy Beraldo. Démb ci match PSG bañ tegee Mbappé un peu plus à gauche, Beraldo axe central et pas ci li nga xam ne mooy latéral gauche. Gis nañu performance bi ñu def ñoom ñaar. Iliman Ndiaye, c'est un peu la même chose. Gasset ba mu ñëwee, loolu la comprendre. Xam naa ni am na waxtaan ak ki nga xam ne mooy sénégalais bi Iliman Ndiaye, mu ne ko, mu xamal ko ni man 9,5 mooy sama poste, man zone boobu mooy sama zone de confort, di tourner autour de l'attaquant, di graviter un peu comme Griezmann. Foofu lay gën a mën joxe li nga xam ne mooy ay qualité. Donc confiance lañ ko jox, mi ngi retrouver ay couleur am. Donc da ngay jóge ci rêve boobu noonu, daal di ñëw dans la réalité, wane li nga xam ne moom nga mënee. Et depuis lors ba Gasset ñëwee, depuis trois matchs mi ngi décisif, mi ngi dugal.
Ñu daal di wax ci Jeux africains yi fi nag danañ ko daal door ni ki ëllëg ci Accra di capitale bu Ghana. Sénégal moom itam dana ca daal di bokk. Ñoom nag seen bébé bokk na ci fexe ba def li gën li nga xamante ne defoon nañ ko at yële weesu woon foofu la ca Maroc, gannaaw bañ fa doon amal lii di Jeux africains yi. Sénégal nag ci lu jëm ci wàllu athlétisme am na ñaar ñi nga xamante ñoom ñuy représenté ci wàllum triathlon, di Mamadou Diop ak Seynabou Cissé. Ki nga xamante nag moo di seen entraîneur di Sidi Fall moom am na yaakaar ni Sénégal bu amee taxawaay gu am solo war na ci mën a am ay ndam, maanaam jële fa ay médailles. Ñu daal di ko déglu ci micro Soda Thiam.
Waa li des ci préparation yi ñuy doon def pour Jeux africains yi, donc li ci des mën nañu wax ne ay réglage rek de dernière minute. Donc préparation bi commencé woon na bu yàgg. Donc depuis mois de décembre ñu ngi nekk di préparer Jeux africains yi. Ñi war a dem mooy ci jigéen ñi muy Seynabou Cissé Ba ak ci góor ñi muy Mamadou Ndoye Diop. Par exemple Seynabou Cissé Ba bi mooy première fois muy doog a dem Jeux africains. Am nañu yaakaar ci moom pour mu def classement bu baax te am fa jële fa tamit expérience pour compétition bu mag. Donc ba Mamadou Ndoye Diop moom bi mooy deuxième fois muy dem. Donc moom aussi am nañ yaakaar ci moom mu xeex ba def li nga xam ne moo gënoon bi passé, li mu defoon bi passé, parce que Jeux africains yi am Ghana. Donc bu ñu fàttali ne nu mu tudd Afrique, Jeux sud africains yi ak maghrébins yi, ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo nekk ci au niveau mondial, élite bi mondial, donc ñoom ñëpp dañuy ñëw. Donc dina metti trop, mais am nañu yaakaar ci ñoom ñaar, parce que muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi, ñoom ñëpp dañuy ñëw parce que qualificatif la pour Jeux olympiques. Donc ñëpp dinañ ñëw, ñëpp dinañ ñëw. Donc dina metti, mais am nañ yaakaar ci ñoom.
Ñu daal di ko jeexaleeg rugby à 15, gannaaw quart de finale yi nga xam ne ñu ko doon amal ni ki weekend bi. Jàppale ni weekend bi nii di ñëw, incha Allah, dañ daal di amal li nga xam te ne daal moom moo di demi-finale Coupe du Sénégal senior. Yëf yi nag dañ ko daal di amal ci base militaire nekk fii nii ci Bel Air. Asfa dana joué ak Panthère bu Yoff ci bu 15 heures 14 heures quart jotee. Beneen ba ci des nag diggante Kirène RC ak ñi di waa Jàmbaar 15. Kon bokk ñoom ñooy daal di daje. Kon bokk Seydou Nourou, fii lañ koy daal di yamale xibaaru tàggat yaram.
Mu ngoog, kon maa ngi ñëw.
Waaw, léegi ñu soufflé gâteau bi, incha Allah.
Incha Allah, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel aada ak cosaan ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste du daanu mooy turu bërëb boo xam ne ñu ngi ko bëgg a def hub culturel, te ñu daal di ko inauguré ci ndoxteelu weeru mars gi ñu nekk. Def ko nag ngir delloo njukkal artiste bi di Moussa Ngom. Initiative bi mu ngi tukkee ci ay ndaw yoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu culture, waaye itam ci wàllu entrepreneuriat. Ñoom ñoo dugal seeni koppar ngir taxawal boobee bërëb ngir nee nañu gën a dooleel artiste bi ci Sénégal. Khoudia Dia moo ñu teewaloon ci cérémonie inauguration bi.
Kenu Laboratoire des imaginaires, musique gu tey, Abisa Sénégal ak yeneen bànqaas yu dajale ay ndaw entrepreneur yu yëngu ci wàllum ci aada ñoo booloo tekk li nga xamante ni moom la ñu dippee ëpp artiste du daanu. Ali Beta mooy seen directeur.
Dañoo dajale ay ndaw yu bëri, ku ci nekk ak sa talent bu bokkul, fa am jokkoo bu ne suñu diggante, ñu booloo créer suñu espace ngir mën a liggéey. Am na ñuy def musique, Oni def ay film musique tey ak Ibako di def musique, Jagal Dulci di def design, xam nga Faki di traiteur moo yore cafétéria bi, Welcome Tax ñu gérer lépp luy koom, Abisa Sénégal doon entreprise bi accueillir migrants yi. Ñooñu ñëpp ñu dajaloo ñu ñëpp suñu biir, parce que art yooyu yëpp dañoo am connexion seen biir, moo tax ñu dajaloo créer ëpp bu tudd Artiste du daanu.
Projet bi nag dañ koo taxawal ginnaaw ba ñoom ñi ko sekk ku nekk indee sak doole.
Ñun ñoo accompagner suñu bopp, dañoo tontine daal, suñu tontine boobu ñu boole ko ci daal di ne ah, tontine bi nag du xaalis rek, ñàkk ci tontine bi la bokk, jom ci tontine bi la bokk, mooy talent boo mëntee am nga indi, ñu dajaloo ñu organiser wu. Ay ndaw lañ, ñu organiser wu. Am nañu ay partenaires techniques nag, ay partenaires institutionnels. Ñun de bay sa weewu tànk lañ gëm, ñuy nafa yii, suñu xel yii ak suñu ñàkk bii moom lañ gëm. Balaa ngay xaar ci keneen, da ngay matal sa wàll.
Tur bi di Artiste du daanu nag ñi ngi ko def ngir sargal ki nga xamante ni moo di Moussa Ngom, waaye itam mu nekk ak invitation ci li nga xamante ni moo di revalorisation de l'artiste, maanaam gën a saytu xoolaat taxawaayu ñi nga xamante ni ñoo di artistes yi.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñetti date yu ñu war a lijjanti ci réew mi ñoo daje ci wenn weer. Président Macky Sall akub datam, Conseil constitutionnel akub datam, ñaari date yooyee fekk beneenub date mu di tàndarma ji ñu war di ndogoo ci weeru koor gi. L'Observateur nañu Macky Sall jàpp na date ngir élection présidentielle yi. 24 ci weeru mars gi ñu nekk mooy date bi président de la République joxe ngir ñu amal ci élection yi. Fa mu jaar ba jàpp le 24 mars, L'Observateur mi ngi ñu koy leeral. Nee na bi mu jotee démb ci suba tontul waa Conseil constitutionnel yi ko xamal ne li ñu tënkee woon ci dialogue national bi du mën a nekk. Élection yi mënuta am le 2 juin ndax dafay xëtt constitution bi. Mënoo des ci bopp réew mi lu weesu le 2 avril ndax dafay xëtt constitution bi. Journal bi nañu ci la Macky Sall wooloo Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome, maître Oumar Youm ak maître Sidiki Kaba ngir waxtaan ci ak ñoom. Ñu ne nañu def élection yi dimanche 31 ci weeru mars. Ginnaaw bi ci la leen président Macky Sall ne du mën a nekk ndax dafay tombanteeg feetu Pâques gi. Ci la ñu nekkoon nañu def élection présidentielle yi 2024 yi 24 mars 2024. Date boobee mu jàpp ngir élection présidentielle yi mu di le 24 mars, L'Observateur nee nañu Conseil constitutionnel mën na ko caa fekk, ndax dégg nañu démb ci i rajo ñu ne juróom-ñaari sage pare nañu ngir.
Ngir ànd ak Macky Sall ci date bu bees bi mu jàpp. Journal Les Échos mi ñuy wax ne bu ñu wotee le 24 mars, day fekk ñu nekk ci digg weeru koor gi, nekk ci biir carême gi. Dolli na ci dañuy wax ne sage ca Conseil constitutionnel ñu imposé seen doole. Bu weesoo 10 candidat ak juróom-ñeent yi ñu reteniroon, beneenub candidat du ca tege. Bu ñu weesoo le 2 avril ba mandat président Macky Sall jeex, Amadou Mame Diop, président Assemblée nationale, muy jiite réew mi. Le Quotidien nañu juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel bloqué nañu Macky Sall, rejeté nañu xalaat yi ñu génnee woon ca dialogue ba. Walf Quotidien nañu c'est fini. Sud Quotidien làkk ñu ko ci anglais. Li mu bindal ci xëtamu njëkk mooy game over. Bés bi Le Jour nañu ñoom waa Conseil constitutionnel, bi leen président Macky Sall laajee lu ñu xalaat ci conclusion yi tukkee ci dialogue national bi, sage fa ñu taxawoon fa la ñu taxaw, mu di organiser woote yi laata sa mandat di jeex, te bu sa mandat jeexee le 2 avril nga buub say kaake dem. 24 mars gi président Macky Sall jàpp ngir élection présidentielle yi, yéenekaay bi nee nañu waa Conseil constitutionnel nee nañu ko yaa ko teree neex. Xamal nañu ne candidat yi ñu reteniroon ñoom rek ñooy bokk ci wote yi. Moo di dogal boobu, Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax ne tas na yaakaari Karim Wade ak waa Parti démocratique Sénégal. Benn élection bu ñu jàppal ñaari date, journal Point Actu moom la gis. Mi ngi ñuy wax ne Conseil constitutionnel amul sañ-sañu jàpp datu élection, Macky Sall mi am sañ-sañ bi. Date bi mu jàpp mu di 24 mars, Point Actu mi ngi ñuy wax ne su amee du respecté 20 fani campagne ak benn yi constitution bi wax. Journal L'Info bind ne Macky Sall dellu na ginnaaw, ginnaaw pression bu juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel. Réew mi Quotidien gis ne pëccëxoo gi amoon, sage dakkal nañu ko. Lii Quotidien ne ko au contraire, ñoom sage kay li ñu def sabotage la. Sabotage la am déet? Vox Populi moom li mu gis mooy juróom-ñaari sage ak président Macky Sall salfaañe nañu lépp. Libération di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba, di ñu wax ne ca kaw, mu di au sommet, fa la mbiree salfaaño. Conseil constitutionnel dafa rejeté conclusion yi woon ci dialogue national bi. Nee nañu organiser woote yi 31 fan ci weeru mars. Bu Macky Sall jeexale ab mandaam, na jox président Assemblée nationale mu rempil ko. Macky Sall ne jël na acte, dégg na li waa Conseil constitutionnel wax, waaye élection yi 24 mars la ñu koy def. Les Échos nañu dogal yi Macky Sall jël yamul foofu, ne dafa wàccee démb Amadou Ba mi ne woon premier ministre, fal maître Sidiki Kaba mu wuutu ko. Journal bi mi ngi ñuy baaxeet ngërëm li ko Amadou Ba gërëm démb, ba tegal ko ci ne dinaa dem ba jeex ci campagne bi ngir ñu gagné wote yi. L'Observateur dellu si ak ñun ci mbaax ak baax baax yi ñu doon waxalante démb ñoom ñaar ca ndajeem Conseil des ministres. Soleil national nañu àllarba ju bari jalt-jalt la ñu dund démb ci réew mi. Démb la Conseil constitutionnel rejeté conclusion yi ñu tënkee woon ci dialogue national bi. Démb la président Macky Sall jàpp data élection yi. Démb la président tas gouvernement bi, teggi Amadou Ba mi ko jiite woon, teg fi maître Sidiki Kaba. Démb it ci la Assemblée nationale adopté loi d'amnistie gi. Vox Populi nañu loi d'amnistie gi ba ñu koy woote démb ci Assemblée nationale, 94 député ñoo woote wéy, 49 député woote contre, ñetti député selenglu ca, maanaam abstenir ca. L'Observateur nañu cay kon coowal terroriste yeeg bakkan yi faatu woon ci réew mi ak yi ñu fi yàqoon léegi furas dali xëddën, lépp la ñuy fàtte. Journal Tribune nañu ku fajaro di jooy yaa xam ki nga deele. Loi d'amnistie gi ñu woote démb ci Assemblée nationale, Macky Sall mi ko fi indi, journal Tribune nee nañu dara taxul mu def ko lu dul bëgg a protéger ay jegeñaaleem laata muy dem. Journal bi bind ci xëtamu njëkk ne 80 doomi aadama ak 6 faatu nañu ci réew mi diggante 2021 ba 2024. Macky Sall faase na lépp.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax Modou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngi jëf, xibaar yi buur na gën na cee fas nag yëfi daanaka gaaw na def niki démb ci ban bés lañu war amal lii di élection présidentielle. Lépp nag ci lu yées waxtu la am diggante palais, Conseil constitutionnel. Président Macky Sall jàpp 24 fan ci weer wi ñu ne, maanaam weeru mars bi ñu ne, ngir premier tour élection ba. Juróom-ñaari sadio ca conseil bi jàppoon 31 fan ci weer wi ñu ne. Waaye nag ci xibaar yi mujj ñu am, dañu daal di méngoo ak kii di président di 24 fan ci weer wi ñu ne ngir ñu amal lii di présidentielle bi. Kon laata 2 fan ci weeru avril, bés boobee nga xam ne mandat wu président ci lay jeex, président sax fa la jaaxi démb daal tas gouvernement bi, fal kii di premier ministre Sidiki Kaba, daal di fa wutu kii di Amadou Ba. Projet bu jëm ci loi d'amnistie daal di nañ ko voté ni ki démb ca loi foofe ci Assemblée nationale. Waral nag ba boobu le projet daal foofu la ñu war a jaare ngir daal di libéré ñu bëri ci ay prisonniers ca politique, waaye itam jaare fa libéré kii di Bassirou Diomaye Faye. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Ci kanam incha Allah naa fi ñëw ak yéen ngir penco. Waaye tamit El Hadj Ndiogou Diène tey moom mooy dal kii di Samba Sy, ministre bu ñu dénk lii di liggéey ak tamit lëkkaloo ak institution yi, dialogue social. Moom ministre bi di Samba Sy ak El Hadj Ndiogou Diène ci kanam incha Allah 3 waxtu bu fekkee 30 simili ci seen émission Yoon Wi incha Allah ci kanam. Asalaamaaleykum.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo sellal liggéey ñu ràññee.